Salaam. Yow déjà, fa may njëkkee, doonte sax yaa ngi yëngu ci voyagiste privé, bokk ci PAVOS, maanaam patronat bi nga xam ne moo ëmb voyagiste privé yi, ñi yor ay agence de voyage, waaye ndey ji réew nga. Léegi ndax intronisé nañ la ci weeru février gi ñu weesu ca Tëngéej. Loolee lan lay yokk?
Waaw, dellu santaat Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sëriñu sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram taaf ñu ci barkeem. Di ziar mbokku sénégalais yëpp nag, di leen ndokkeel ci weeru koor bi. Comme Yàlla dogal na amuñu woon chance pour ndokkeelante, Yàlla miy def jàmm ci réew yëpp, Yàlla na ko Yàlla def suñu jàmm ci suñu réew mi. Ah, suñu mbokk chrétien yi nga xam ne tey jii wax dëgg Yàlla ñu ngi subu ci seen jaamu Yàlla bu mag boobu, ñoom it ñu ngi leen ciy ndokkeel, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñu teewe ko ay déwén yu bare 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 bare, te Yàlla nangu ñaan yépp nag ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne maa ngi gërëm sama mbokki lébu yi d'abord, ñi nga xam ne ñoo porte seen confiance envers man. Yaakaar boobu ñu am, ñu dolli ñun ñëpp nag boole ñu ñaanal, ndax yaakaar lañ am. Kon yaakaar boobu Yàlla na ko Yàlla mottali ci ndey ji réewu département bu
Lan lay yokk? Lan lay yokk?
Waaw, mais xam nga tamit nag lu ñëw am na lu yokk, parce que li muy yokk mooy ci suñu wàllu tradition. Tey jii au moins dinañu am koo xam ne bu ñu amee lu ñuy wax ko, bu ñu amee lu ñu bëgg wax ko ko. Donc dinañ am suñu diggante ak ñi nga xam ne ñooy les décideurs de ce pays. Donc loolu defe naa ne link bu ama am solo la, te am nañ yaakaar ci Pala Mbeng. Kon am naa yaakaar ne Yen bu diis la, waaye ku yenu say bokk jàppale la, defe naa dootu diis.
Yenn de.
Ils vont autour de moi. Te xam nga li ci am mooy ndombu tànk gi nuróowul ak beneen ndombu tànk. Mën naa jàppale ndombu tànk bu bees la. Xam nga lu tax? Kenn ku ne sa waa kër maam ñoo lay fal. Kon man maa ngi gërëm sama waa kër maam Bappoon Guèye, ndax man ndombu Bappoon Guèye laa yor, mooy borom Tëngéej, moo xàll Tëngéej, mooy sama maam. Donc foofu laa doone. Waaye gannaaw doona boobu, ñi nga xam ne ñoo yor ndombu tànk comme man nag, am seeni bokk fal leen, ñu dellu gannaaw nag dajale lépp lu nga xam ne moom la ñu tuddee CNL, conseil des notables lébu. Ñooñu nag ñoo ma boole jiital ak lu ñuy wax pencum lébu gi ak lu ñuy wax lébu souche ak les peuples de l'eau. Ñooñu ñoo dajaloo mu tudd pencum lébu gi. Donc intronisation boobu la ñu war a def le 14 mai incha Allah ci Tëngéej, ci terrain bu mag boobu nga xam ne mooy terrain HLM. Ñu bari ay kilifa danañu ko fekkee, ndax am na ñu war a jóge dans la sous-région pour ñëw ci. Am na it beneen intronisation bu surprise bu ciy am incha Allah, comme surprise nag bu ko décliné.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, suñu mbokk lébu yi.
Léegi Paa sax maa ngi koy wax, patronat des agences de voyage du Sénégal di PAVOS. Ñu jublu ci ajuk Makka. Ñu ngi naan sax ni Sénégal ay 4000 nit ñoo loolooy constituer quota bi, ñi di wax ay 6000. Le ministre des Affaires étrangères nee na ba léegi amaguñ quota officiel ba nga xamante ne moo jógee ca Arabie Saoudite, donte sax xam nañu ne Arabie Saoudite ren 1 million de personnes lay autorisé ngir mu ñëw ci aj gi. Yéen xibaar ngeen amagum ci loolee?
Waaw, damay wax ni d'abord maa ngi remercier bu baax sama jigéen boobu Aïssata Tall Sall. Loolu c'est des relations personnelles, nit ak jigéenam. Waaye si institution bi mu kii it, ñu ngi ko ci ñaan Yàlla mu réussir ko, ndax daf ñu jiite, te nit nag bu la jiitee ci li ngeen bokk, da nga ko war a ñaan Yàlla jàppale ko. Kon donc mu ngi ci liggéey liggéey bu mucc ay. Waaye El Hadj, li ma bëgg a wax ci loolu mooy information bu nekk niveau la. Kon ñun mën nañoo wax ci information si niveau bi ñu toll. Niveau bi ñu toll mooy ba fi ñuy waxee ak yow dara officiel. Arabie Saoudite officiellement wax na ni 1 million lay joxe ci monde bi yëpp. Loolu dinaa ci ñëw léegi pour wax la lu tax. 1 million lay joxe ci monde bi yëpp. Beneen bi mooy mu def limite d'âge, ne ko am 65 ans doo fa dugg. Ci benn rubrique bi mu ko bindal ci la binda loolu. Donc kon jàpp naa ne Arabie Saoudite am na changement. Waaye fii ma toog di wax ak yow, 59 jours moo des pour départ, parce que li ñu prévoir mooy 4 ou 5 juillet mooy Arafa. Donc bu fekkee 4 ou 5 juillet la, et puis que les départs il faut 20 jours avant. Ah, defe naa boo dindee 20 jours ci diggante juillet ak tey daal, boo ko dindee, defe naa 59 jours mooy des ci départ bi. 20 jours, il faut nga départ 20 jours avant. Kon jàpp naa ne yéex na, tardé na, ndax dana mën a am nag loolu état moom pouvoir may ko loolu.
Kon waxtaan jot na ak diggante, waxtaan jot na ci ngeen seq ko yéen ak ñi yor aj bi.
Ñi yor aj bi ñaan?
Ministère.
Ministère.
Ñoom Abdou Aziz Kébé.
Waxtaan wees na, délégation générale.
Délégation générale.
Maa ngi koy nuyu ba sama frère Abdou Aziz Kébé, di ko nuyu ak staffam yépp, di ko ñaanal Yàlla nag, parce que Abdou Aziz Kébé dafa réussir loo xam ne bariwul ñu ko mën a réussir, te dara jox ko lu dul communication. Day déglu ñun ñi ay yoon yoon, créé na lu ne, créé na façon bu nekk pour ay jataay, dégg na lu ne. Donc ñu ngi seede fii ne Abdou Aziz manqué nañ ko respect ci biir nit, mu muñ ngir responsabilité. Donc kon ñu ñaanal ko Yàlla moom tam, seede loolu aussi, parce que seede dafa am solo. Donc ma wax ni c'est trop tard, yeex na, waaye nag impossible.
Lan moo tard? C'est-à-dire que heure bi fu mu toll nii mënut leen dem wala c'est quoi?
Dem mën naa am, mais ci volonté, ci état lay dépendre, parce que dépendre tul ci suñu organisation ñun, parce que benn ci monde bi daal bariwul lu muy xew. Avion moom nga am ko ci moins de 90 jours, parce que avion moom boo koy signé di nga ko signé 90 jours avant. Loolu mooy habitude yi, mooy li minimum. De passage, maa ngi nuyu le commandant Tall, parce que gis nga réew mi fokk nag ñu bàyyi waxkat yi di jox ñi xam, ku mel ni commandant Tall, ku mel ni Ibra Wan, ñooñu nga xam ne ay nit aviation lañu, dañu xam aviation. Tey waruñoo wax lu pèlerinage, aviation ci la bokk. Tey ñooñu waroon nañ leen copte, boole leen ci biir yëf yi.
Mais yeexaay bi, est-ce que mun nga ko pointer du côté de l'État? Parce que yàggul bi ñu déggee ni quota boo xamante ni peut-être Arabie Saoudite loolu la joxe pour monde bi yëpp 1 million, yàggul, non?
Waaw, xam nga maa ngi wax tey loo xam ne voyagiste privé amul. Tey jii fi may waxee xew nii, voyagiste privé amul, existé wul.
Ndax kon ngeen di réclamer 4000?
Waaw, xam nga yow mi bu la neexoon ba taxaw léegi daal di ne damay réclamer 4000 yooyu, dama si bëgg a bokk, dama si bëgg a bokk ak maaka moom. Donc voyagiste privé fi may waxee yow amul.
Ça veut dire
Personne na, kenn amul agrément. Kan mooy voyagiste privé? Amul kenn ku état Sénégal ne que yow yaay organiser, amul fi mu ne, y en a pas. Kenn amul, kenn ku état Sénégal tey jii désigné ne kii organisateur aj la. Amul.
Temps ngeen di organiser temps yëpp kon su naka ngeen di yóbbee ay nit ñi kon?
Umra.
Temps yi, oui, temps.
Non, loolu umra la. Xam nga umra moom benn affaire la. Umra mu ngi mel ni nga am sa partenaire bu ne Arabie Saoudite, ngeen signante contrat, moom moo lay jox visa. Loolu bokkul ak délégation générale, bokkul ak état loolu.
Mais da ngeen doon dem sous la bannière de voyage privé.
Pour ma expliquer li gën a gàtt, état Sénégal moom quota. Arabie Saoudite bu jox quota du ko jox privé. L'état Arabie Saoudite amul reconnaissance envers agence parlement li bëgg voyage, sequl ak Arabie Saoudite dara. Ah, état Sénégal la seqal. État Sénégal moo décidé ne si quota bi ñu ko jox daf ma ciy jox. Loolu décision boobu amagul. État Sénégal, Arabie Saoudite bi koy jox joxagu ko. Kon moom mënul jox Pala Mbengue. Kon Pala Mbengue nu muy amee ci man?
Mais 4000 yooyu ñuy wax, bu fekkee noonu la wala boog mën na koo ëpp, mën na dem 6000, mën na dem 7000, en tout cas en fonction du million bi nga xamante ne moom la Arabie Saoudite di autorisé pour ñu ñëw ci aju ren ji nii. Li Sénégal nar am lu leer mooy dana wàññeeku, ndax bu fekkee ne million te da ko doon ëpp, te réew yi àdduna bëri nañ, dana wàññeeku ci Sénégal. Li Sénégal di am, nguur dañ ko war a jox wala da ko war a gérer boppam?
Waaw, mais xam nga nguur gi mën na ko nekk jox, ndax ba mu lay jox woowoo ko woon. Moom moo xooloon ba décider ne da koy joxe, mu jox la. Kon tey doo toogaat naan nguur gi jox ma. Ma ne du ma laaj, liggéey naa, xam nañ ne mën naa ko, xam nañ ne am naa ko, xam nañ ne mën naa ko def. État mooy choisir kan lay jox.
Oui, mais pas bu mu poser question, c'est parce que état bi dafa nekkoon ci benn dynamique ci aju Makka gi, retiré wu ci organisation voyage bi.
Waaw, mais dégg nga, ci ay fait, état demoon na di wàññi, di wàññi, di jox privé yi ba dese 1000. État demaat na ba jël 2000 di continuer. Ministre bi bërki dem nee na état du génn loxoom ci aj, te état da doon wax naan dama koy joxe. Mais état mi doon wax ne damay joxe, bu delloo gannaaw ne dama koy jël, moo ko moom.
Mais pas la même. En même temps, on a vu aussi que lu Georges lu mu doon wax loolu, c'est des faits, c'est-à-dire que progressivement dañ doon gis état bi wàññi loxoom, jox leen progressivement quota bu gën a mag bi. Loolu on l'a vu. Donc munoo ne peut-être volonté politique boobu amu fi.
Waaw, mais moom laa wax ne état dellu na ci gannaaw. Ni mu ci delloo gannaaw mooy at yi mujj état dafa jëlaat 500, année ba ci topp mu jëlaat 500, état yor demi wàññeeku ci la mu doon joxe. Kon kay bu ministre bi ñëwee tey ne état du ci gën a loxoom, kon.
Lañ génne loxoom mooy que day suivre organisation bi. Parce qu'il y a une délégation bi fi ne di am un œil sur ce que vous faites.
Maa ngi lay wax tey leen, état du Sénégal est très conscient actuellement ci déroulement wu processus wu aj. État xam na li mu ciy def lan la. État nag du kuy wax, état kuy def la.
Mais jàpp naa ni ñun agence de voyage, waxuma voyagiste privé, moi je parle au nom des agences de voyage. Ñun agence de voyage yi, ñu ngi waxtaan ak état. Ñun agence de voyage yi, parce que xam nga lu tax état war a wax ak ñun? Lu tax état di wax ak ñun? Nous sommes les créateurs d'emploi. Duñu ay saisonnières, duñu ñoo xam ne bu aj jotee ñu ñëw liggéey aj dem. Ñun dañu yore suñu ay agence de voyage, yore ay employés, di fay ay impôts, di fay li ñu war a fay yépp, di créer de l'emploi. Donc kon état conscient na ci loolu, ba tax na état jàpp nañ ne yàgg yàgg day liggéey ak agence de voyage yi. Mais conditions yam war a liggéey agence de voyage yi aussi, il faut qu'il y ait des garanties solides, parce que Georges, tey bu ñu xoolee ne 3 millions mooy li doon fay, ku si dajale 300 personnes, 900 millions la. Waaye 900 millions amuloo garantie. Foofu la bëgg wax ne banque amatul rôle bu muy jouer ci biir aj. Loolu xajul ci débat bi. Beneen bi mooy assurance yi ñuy wax, damay pointer du doigt foofu assurance su 5000, kenn xamul lan la mën a couvrir. Donc yooyu yëpp mu ci biir, état xam na ko et ñu ngi ciy liggéey ak ñoom, ñu ngi ciy waxtaan ak ñi ci war a waxal, ñu ngi comprendre li ñuy wax lan la. Te jàpp naa ne kon yoon bi ñu aw daal.
Est-ce que commencé ngeen dem peut-être en Arabie Saoudite di réserver hôtel yi, def démarche nécessaires yi ak avion yi war a yóbbu nit ñi? Est-ce que commencé ngeen def li?
Jaru ko. Xam nga lu tax jaru ko? Arabie Saoudite, foofu laa doon wax léegi na laan 1 million bi, li ko waral du Covid.
Lana?
Déedéet. Xam nga, gis nga, des fois dañ dul xalaat cohérence bi. Mooy yow nga ne lever nga barrière yëpp, maanaam tey jii lépp lu ñu doon def mën nañ ko defaat, mooy lever barrière yi. Parce que da nga sécuriser woon wàññi, léegi da nga ubbi. Boo ubbee ba pare nga limité. Limitation boobu du liéwul ak Covid bi. Xam nga limitation boobu lu mu lié? Si 5 at yi, ñii mooy ñi xam Arabie Saoudite, xam Màkka, xam nañ li may wax. Hôtel yi dafa yokku de 80 %. Hôtel de cinq étoiles avec des grandes chaînes d'hôtel. Gis nga ñooñu tey dañu def ay investissement. Ñun bu njëkk Arabie Saoudite attanut woon 2 millions 300 et quelques, presque 2 millions 500 et quelques pèlerins. Moo taxoon mu doon agréé ay kër, ay suuga ma mu leen agréé. Agrément yooyu, yow boo demaan daan signé contrat, da ngay xool kooku ndax am na licence ba pare. Bu amul licence, numéro licence am si ngay signé contrat yow. Kon donc léegi loolu amatul. Arabie Saoudite daf ko wàññi pour mu am retour sur investissement, mooy ñooñu fa def hôtel yooyu, ñooñu ñu mën a rentabiliser seen investissement. Pour ñu rentabiliser seen investissement, moom laay wax ni fa nga doon def 4 5 personnes par chambre si kër yële amatul. Bu ñëwee dans des hôtels, c'est deux personnes par chambre. Donc là où les gens payaient 3 millions, mais forcément tu payes 6 millions.
Justement, loolu laa bëggoon wax sax. Kon dana am conséquence ci prix voyage bi.
Da ciy am. day Doublé wu.
Package bi.
Ñaata?
Li wàññeeku da ci yow, parce que Arabie Saoudite da bëgg rester ci fourchette def 1 million ba pare rester ci fourchette moom xaalisam, maanaam li mu doon am mu am ko, nit ñi wàññeeku, parce que nit ñi wàññeeku moo gën ci moom. Bu nit ñi wàññeeku te def effet ci moom ci xaalis, dana gën a neex a organiser, dana gën a rafet ci organisation sur le plan sécurité ak plan yépp. Kon nombre bi wàññeeku te mu resté ci fourchette xaalisam, c'est loolu mooy politique bu Arabie Saoudite.
Donc minimum ñaata lay doon ku bëgg a dem Makka?
Mais xam nga moom lay wax ne man Ci xayma man waxoon naa fii ne Minimum 6 millions.
Ren ji. Waaw, xayma waay.
Man loolu Waaw, mais lu mu la jaaxale?
6 millions. Alors que je me souviens, c'était 3 millions. Déjà c'était compliqué pour ñenn ñi.
Waaw, mais c'est que aju Màkka lan la d'abord? Aju Màkka mooy nga man ka. Waxuñu demal ñu may la ko, waxul nga yalwaan ko, waxuñu nga saraxu ko, dañ ne nga man ko.
Mais nit ñi dañ koy bëgg, dañuy bëgg dem aussi.
Man xam nga tamit il faut que tamit foofu mu leer. Aju Màkka lu ko tax a jóg, te foofu laay wax ne aju Màkka man jàpp naa ne dañ ci war a former nit ñi. Xëy na débat bi amuñu temps bi, mais Màkka dañu war a former nit ñi, parce que am na ñoo xam defe nañ ne dem Màkka modd la, te or que jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla bu conditionnel la. Condition mooy nga man, boo manulee wàcc na la.
Mode mooy lan? C'est-à-dire que Sénégal yi fay dem tourisme la ñu
Da ngay Sénégalais bu dem ba Màkka toog ci biir toog ci biir kii bi di woote naan sama nganale. Xam nga loolu kooku xamul li mu wut si lan la. Da ngay toog ci naakaan sama nganale kii de nag wa bu mu ko fàtte.
2 ans aji amul. En tout cas ni mu doon amee. Est-ce que ba léegi yéen a ngi ressentir contre-coup, yéen agence de voyage yi, ni ñu organiser wul aju Makka?
Waa, xam nga agence de voyage ñoom du ñu ay saisonnières, dañuy liggéey continuellement.
Li jàpp ñëpp ci àdduna bi.
Ci ñiy yëngu en tout cas ci aj bokk.
Waa aj.
Agence de voyage yëpp du ñu yëngu ci aj Makka.
Non, mais à 90 % des gens dañuy yëngu ci aju Makka. Te gis nga, wax naa sànq ne voyagiste privé amatul. Baax na li ma la wax, voyagiste privé amatul te dootu am. Xam nga lan mooy am? État dina jël responsabilité. Benn bi Arabie Saoudite réglé na ko. Xam nga fan la Arabie Saoudite réglé? Nee ko am 65 ans doo dem Makka. 90 % yi organisé aj yëpp ëppal nañ 90 %, ëppal nañ 65 ans yi.
On a l'impression que diggante yéen ak ñiy wuyoo voyagiste privé, diggante gi rataxul.
Non, mënul ritax. Xam nga mënul ritax, c'est une concurrence déloyale. Et quand tu as quelqu'un en face de toi, une concurrence gi nga, man je reste dans ma position et je suis très cohérent. Man je suis très cohérent. Boo seetee li may wax depuis des années, man foofu laa taxaw. Man damay wax en tant que agence de voyage, man du ma répondre en tant que voyagiste privé. Certes, appellation bi loolu la, mais moi je suis une structure formelle et donc loolu lay wax ak état. Man bu ma wax aussi, état lay waxal, du ma wax ak keneen. Li may wax, délégation laa koy waxal, ministère lay waxal ak sama yeneen relation ak ñeneen ñi nga xam ne gëm nañ ne ñun ci ñi war a defar loolu la ñu bokk. Te on a am nañ nag lépp lu war a tax pour ñu def ko.
Ñeneen ñi tamit mun nañu wax la même chose, non?
Xam nga ñeneen ñi.
Voyagiste privé yi.
Non, xam nga dama la wax léegi ne la boo génnee ñi retraité, ñi am plus de 65 ans, boo leen génnee ci voyagiste yi, lu bari bu fa des.
Est-ce que ren kon dina am peut-être ñi bëri ñiy dem surtout parce que par exemple 65 ans.
Loolu Balaa ngay jàll, parce que léegi ñu defee ne man dama wax ni man dëgg gi rek laa wax. Xam nga dëgg gi mooy lan? Ñi am agrément di organiser aj, plus de 70 % atteindre nañ 65 ans. Loolu c'est avéré, loolu leer na. Donc kon du man maa leen exclure. Arabie Saoudite moo ne loolu di nga dégg nag léegi ñu naan dérogation nangam ak na, mais tubaab bi sax, yow bi nga liggéey ba retraité, tubaab bi demal nga noppalu, ma di la fay, nga dem utaat beneen métier. Métier boobu nan la tudd? Nga ne da ngay def voyagiste privé. État est conscient yooyu yëpp. Et puis bu ko ëllëgee, xale yi fu ñuy liggéey, foog xale yi ñëw liggéey ci
Bu fekkee ni mën nañ liggéey, quel problème 65 ans?
Du mën nañoo liggéey, warul du mën nañ. Xam nga bu ñuy wax man dëkk aussi, xale yi foog ñu am yaakaar, xale yooyu foog ñu am emploi. Bu fekkee ki retraité mooy ñëw jël seen place, yàqee xale yooyu kañ
Non, mais ci beneen anam itam ñoom mën nañoo créer, parce que buñ formalisé woo def.
Dama ne beneen bi mooy ils sont pas solides.
Am kayit yi mën nañoo
Amuñu taxawaay jëmm, seen doole juñ ko defee amuñu ko. Lu si bari xam na am na luñ ci xam, débat bi mayoo ko. Dama lay wax rek benn anecdote loo xam ne tey Très rapidement, lu gàtt laa lay wax.
Très rapidement.
Li gàtt li ma lay wax mooy man fekk na lu doy waar laa lay wax. Nit koo xam ne du gis, waaye Yàlla la, bët yi dafa muuru, du dox, tànk yi da békki lay doxe, du dégg. Bi ñu gannaaw suba la Arafa, ñu indil ma ko. Wallahi lazim, nga ne kii nan la def ba am attitude. Loolu dama lay wan rek jikko yi nekk ci biir.
Jërëjëf Ndeye ji réew Pala Mbengue, le grand Ndeye ji réew, bokk ci patronat des agences de voyage du Sénégal. Jërëjëf.
Non,
Mohamed, jiite ko justement.